Ñëwal.
C'est important. Alors Ngoné Diab, le frère de Farba Ngom également, il a dit, adjoint maire bu Agnam, keroog toog na ci benn plateau, mu ne Macky daf ñu seetaan, dafa seetaan sax Farba Ngom mi ci kaso bi parce que taxawu ko.
Waaw, loolu li may wax rek chaque jour, xam nga dañ leen a saraxe. Xam nga tey bu ñu toogee tey ba ne Macky, Macky, Macky daf ñoo seetaan, parce que dañu yaakaaroon ne bu ñu fi génnee réew mi, yëkkati seen xaalis teg ci après Macky, comme ni mu ko daan waxee naan dossier bu ne moo ciy teg concam. Dañu yaakaaroon ne tey milliards yi bu ñu ko jëlee dañ koy lekk mu res leen ak jàmm. Te fekk na tey ay inspecteur impôt et domaine lañ ko sekkal, ñoo xam ne ñu set wecc, blanche comme un neige, parce que loolu la ñu foogoon ne alal jii suñu ko jëlee tey tibb ko dañ koy lekk mu rees nañ, du feeñ fenn. Parce que la ñu jàppoon tey Farba ak ñeneen ñi jëluñu fonction, yoruñu dara, kon alal ji dañ koy xool te xamul ne fii macha Allah ñi ñu ko sekkal tey Sonko ak Jomaay, lépp loo xam ne lu mës a dugg génn dañ koy lijjanti. Macky fu mu toll nii natal boppam sax balaa moo tal kenn, parce que yow tey jii munoo jël alal ju toll noonu ak li toll ci ay xeetu suuf, ñaata milliards nga bëgg a jël luubal ko, jël ko tasaare ko, ñu jël xaalis bi dénkaane ko fu ne, jël ko tas ko, yaakaar dañ koy lekkee noonu mu rees. Macky da leen seetaan, mais lan la ci mën? Macky lan la mën ci réew mi? Macky mënul dara sax ci doomam suñ ko bëggee auditer, mënul dara ci doomam wala moom en personne sax suñ ko bëggee taxawal dañ koy taxawal. Parce que dafa am leen loo xam ne Yàlla suñu borom sax du ko seetaan. Sénégal depuis 1960 ba tey suñu coono yu ñu am tey, Yàlla dimbali ñu ku mel ne Sonko ak Jomaay ñu taxaw pour dimbali li nga xam ne mooy askan bi. Nguur gu fi jaar, imaginal tey fekkoon ñi fi nekkoon nii lañ def, ñoom ñu jaaraat fi, ñii ñu jaaraat fi, xoolal ñaata milliards lañ jël rek Bamba tibb ko jël ko yóbbu ko. Léegi avec temps ñu topp ay opposition yoo xam ne yabal ay nit ñoo xam ne dañuy toog ci ay plateau di def ay jugement de valeur, di saagawaateeg, di xaste, di def loo xam ne dul yoon. Loolu dafay jeex, xaalis bi day génn. Amul seetaan. Macky lu mu jëmal sa seetaan, président la boo xam ne woon dafay nekkoon, ñu votel ko, askan bi ñoo ko fal. Bi ñu xoolee ba xool xam ne ñun li ñu bëgg ak doxalinu réew mi taxawalee noonu, mu dem ba laaj ñaari ñetteelu mandat, ñu ne ko du fi am, mu naan mosal leen ma 2 at, ñu ne ko kenn du la dollil ba di la mosal, mu tàllal dem. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne ñoom la fi nekkoon ñuy duggalanteeg di génn, daf leen a rey. Nee naa la mooy paawu natt bi moo teggil ñëpp, ñëpp moo leen teggil. Te tamit pare saa yaa ngi dund loo xam ne ak nit nga yaakaar ne boo génnee da ngay génn rek toog lekk sa xaalis di yaataa yumbe di ndaataa tallax, amul. Da ngay fay lépp li nga lekkoon, da nga koy jël génnewaat ko ba mu leer. Muy Farba ak keneen ak keneen ak ñëpp. Parce que affaire bi soo xoolee ne da ay bande de personnes la yoo xam ne ay nit ñoo xam ne ay kulunaa ñoo xam ne abus de confiance la ñu def. Ay nit ñu dénk la réew, yëkkati ko jox la ba Macky ne moom 18 heures lay yeew, man ca laa noppi ne alkubeer magum tëj. Yow Sénégal fal la, jógal nga liggéey, ngay nelaw ba 18 heures, nga créé ay multimilliardaires, fekk ñoo xam ne tubaarkaale ñoo mën a yem ay sawkatu la tekki ñu dara, ñaamaani yaraani daadaani suudu alaa, nga jékki-jékki daf leen ay multimilliardaires. Ci lan? Du sa alal, alalu réew mi la. Te lépp nag ci ger la ko teg de, ger rek. Ku bëgg lu ko neex waxal ko lu ko neex, nga koy xalamal naan ko yaa fi nekk, ñee naan ko xëppal dóor, ñee naan ko jàppal dóor, mu jël la di la compal. Te lañ lay compal yépp tey moo la indi li nga xam ne mooy problème bii nga nekk, parce que alalu réew mi nga lekk. Yow lañ lay jox xam nga ne yow lii liggéeyoo ko, lañ lay jox xam nga ne tey lii moomuloo ko. Te plus tard xam ngeen ne mosuñoon xalaat li taxoon bëgguñu woon Sonko ak Jomaay fal ay inspecteur impôt et domaine lañ ko sekkal. Ñoom ñëpp tey dañuy génne alal ji ba mu set. Moo tax kuy opposé, ma ne la kuy faral ñii di opposé ak di leen faral, dama yaakaar da ngaa àndut ak xel, ànd ak conscience tranquille. Du boobu ba tey caq ngi dagg de, newoon naa leen caq day gën a dagg. Heure boo yeewoo ñu ne caq dagg na, tubaarikàlla macha Allah. Parce que xam nga lan moo ko waral? Dañoo jëloon alal ji yëpp jël ko maase ko, ñi ñu lekk, ku ci nekk ku leen neex ñu jël la may la. Sénégal mel na loo lambe ku fi jaar joxe dërëm. Xale yëpp jël alal ji yëpp tasaare ko. Léegi bi ñuy dem bàyyi fi caisse vide, nan lañ mujjee? Toog ci plateau yi des jugements de valeur, di yebal ku mel ne Abdou Nguer consort goog ñu toog di yeb di salte réew mi. Nee naa la Sénégal dañoo xippi, dañoo xool tànn ñi nga xam ne ñoo gën, borom set loxo yu set wetti, ñi jàpp 15 ans impôt et domaine, génn blanche comme un neige, kenn toppeeku dërëm, ñu ne ko yaa ngi doy, samp ko di ko nattal, di ko cotiser, di ko jox. Tubaarkàlla macha Allah, réew mi yëngu. Te sénégalais yi moom la ñu bëgg. Moo tax nañu bàyyi yàq bi ak focus. Moo tax boo amee xel, ànd ak conscience tranquille, tubaarkàlla macha Allah, dalay wuyu, dalay bandi, dalay kulu naa nekkul ci yow. Mais boo xoolee ñii da nga leen di bëgg. Nitu Yàlla ak im sëriñ du ñu benn nag. Tubaarkàlla macha Allah, Ousmane Sonko phénomène la, moo fekk drapeau bi di waaj a daanu, mu téye drapeau bi. Tubaarkàlla macha Allah, ñu ne ko doo dem, mu jongale Jomaay, Jomaay téye, tubaarkàlla macha Allah, dëkk bi yëngu. Xaalis boobu ñu leen di fay, xam nga tey toog na, dégg naa ci li ñu wax ne Farba nee na xam naa sama yaay la ñu jëm, xam naa sama papa la ñu jëm, mais ci ñëpp lañ jëm. Ay alal yoo xam ne dañ koo jël def ko ay prête-nom.
Ay restaurant yu ñu def prête-nom, ay oto, parking oto yu ñu def ay prête-nom, day leer. Dafay leer naññ li daan am ci réew mi moo jeex. Tubéy paate ba kenn képp ci boole ñun baadoole yi di dee xiif, nekk ci réew mi xiif bay bëgg a dee. Lii xoola sacrifice en douce laa gis. Du ngeen lekk, du ngeen di naan, ma leen di assassiné, di leen mariner, di leen posité, du ngeen génn ñaamaari yaraani daanaani. Waaye yàllaay kun fa yakun nag, yàllaa ko jeexal ba mu jeex ne saa ses tegal ñu fii li nga xam ne mooy le phénomène de l'univers. Mu xool ku mu neex mu samp ko. Tubaarkàlla macha Allah. Nee naa leen chiffre 3 111 moo leen fal te chiffre 3 la. Tubaarkàlla macha Allah. Mi ngi noonu, on est en 21e siècle comme ñoom Abdou Nguer. Xam naa siècle bi lañ doon jéem a topp noonu. Ñu def 21 personnes ñu taxaw naa dañuy guerre, dañuy kiyal am. Yow ñii bu leen seen parents yi gisee nokku leen, waaye ñii bu leen seen parents yi gisee.
Cheikh Anta, indilaat ma photo bi waaye.
Ñii taxaw tubaarkàlla, ngeen dem Europe gee war a liggéey, ngeen naan da ngeen di marsal kul ay kulu naan, ngeen di marsal ay sawkatu lal, ngeen di marsal ay baj de puuta. Boo leen xoolee, xool leen seen taxawaay bi, ñu mel ne ay Robocop. Xam nga ne yéen kenn nawlaw leen, ngeen perte perpète manqué tey drapeau bi. Ndax lan? Di votel koo xam ne yéen, est-ce que xam ngeen, xam nañu Abdou Nguer? Abdou Nguer lu mu ñëwoon ci réew mi, frère Adji la ca kele ya ca wax ja, ñu dem ba ci biir xam na ne ay fenu kase la, ex frère Adji Sarr. Kon kii war nañoo taxaw naan dañ koy marsa.
Ngoné, maa ngi ñëwaat ci yow le temps nga calm down. Alors ñu ngi ba tey ci lancé boobu la ñuy descendre, mais je rappelle que tey bu ñu gisee marche bi, wax dëgg yàlla, nit ñi wàññeeku, war nañu mën a poser waat beaucoup de questions par rapport aussi ak Macky Sall ak Farba Ngom, parce que Farba frère am bi di génn di wax Macky Sall seetaan na, daf ko seetaan.
Jot
En tout cas su ko Macky seetaanee, waru ko woon seetaan, parce que Farba ku ne xam ne ni il avait investi ci diaspora bi. Bu daan dem, Macky daan dem, Farba ay jiitu ji, mbooloo mu bari la fa Macky Sall daan fekk. Waaye fi mu nekk nii, démb bu ñu gisee lii rek, xam nekk nii dafa gars yi dafa en fait dañoo démissionné, ku ci ne sa bopp nga tal fi mu nekk nii.
Pourtant moom moo jàpp ni Macky Sall dafa seetaan Farba Ngom, mais Macky Sall seetaanu ko de.
Lu tax?
Parce que Marième Faye daanu na ci rab.
Ci Farba.
Biñ tëjee Farba, Marième Faye dafa jooy ba mujj gi daanu rab. Lu mu ci mën leneen lu dul jabaram daanu ci rab?
Ñu jàpp frère.
Léegi moom ban ndimbal la bëgg, ban ndimbal la bëgg beneen bu dul daanu rab bi?
Daanu rab du ndimbal yow tam.
No, no, man kay dama lay laaj benn affaire.
Ku nekk fi Cheikh Anta wala kii.
Xam nga man Li ma lay wax lenn la.
Tàng na de kilim.
Li ma lay wax nii, loolu am na ci. Waxuma la ko pour caaxaan de. Xoola bi ñu jàppee Farba Ngom, dégg naa Marième Faye dafa jooy ba mujj gi mu daanu rab.
Jooy ba wadd.
Léegi gis nga daanu boobu mu ci daanu, mu jooy ba daanu ci rab. Mais loolu jàppale boobu la Macky Sall man fàttewul Farba de.